Ngéwël way, fii mooy ngéwël. Wuyaay góoru dogoog Njaajaan ci kër ngéwël. Xolal wol ma Njaajaan ñu na buggule ambiance buggule sabar. Xolal dogo ni ko ma bañ ay géwël lanu. Wol ma Mbaaya mooy seeni dogo di yaayu Amet yaa Awa Rasul mooy Awa Njaajaan lii la Yàlla dogal. Wol ma Aysatu mooy yaayu Sexona di ñaareel xarit bi jëkkëram ak seen ñaari jarbaat Modou Aziz ak Aline nga naan kër gi kër gi kër gi day yëngu.
Jàng waaw, mais est-ce que xam nga ne projet yi ñuy teg nii nekkul projet yu ndaw?
Non, effectivement, tu as raison.
Ok, léegi nag actuellement nii war nañoo def comme que booy dañoo bàyyi ak lépp ah. Kon dañ koy teg lépp ci yoon. Yaa ngi comprendre? Projet yi comme ni ñu ko doon defee ak bii du doon benn.
Non, mënul nekk benn parce que da nga fàtte ne instant bi affaire bi dafa gën a yaatu.
Ok.
Te aussi am nañ ay partenaires yoo xamante ni ils sont à l'étranger te ñoom ñëpp dañu war a ñëw te aussi tamit dañ ci dugal seen xaalis.
Oui.
Donc forcément war nañ mën a yaatal programme bi.
Surtout.
Ñu fay aussi génne xaalis bu bari fay ko ñi nga xamante ni ñooy jouer ci programme bi. Ak aussi tamit les invités et les parrains aussi.
Ah waaw, lépp mën na nekk, mais aussi man dama bëgg ñu kale benn affaire quoi. Léegi ñan ñooy def programme bi quoi actuellement nii ci ngéwél gi daal?
Ah, ngéwél gi yaa mën nga jël famille Seck.
Famille Seck.
Ñooñu dégg naa dañu aay de, des fois man mës naa romb seen benn programme sax, ñoom ñoo ko doon tëgg. Il paraît que koñ ba lañ ko tourné woon. Mais man dama doon romb ñu rek par hasard, mais gars yi mën tëgg lañ de.
Mais seen orchestre yi mën na.
Waaw, sincèrement ñoom moom teg naa leen loxo daal.
Ok, léegi après nga yaakaar ne ñaata lañ leen war a fay?
Non, bu fekkente ni dañuy utiliser par rapport ak suñu partenaires yi nga xam ne dañuy ñëw, forcément il faut nga tegal leen xaalis bu bari pour ñu mën a kii. Man je propose mën nañ leen fay 500 000.
Mais jàng 500 000 bi nga laal ndaw na de.
Ah bon?
Xam nga instant ñu ngi ci weeru koor gi. Te instant yi nii am nañ jot.
Waaw.
Man actuellement nii bu koor gi jàllee nii dootuma am jot. Te xam nga ne yow lii après lendemain Korité la. Kon ñëw na ba pare. 30 jours la rek, bariwul. Ah kon dañuy fexe lu mu gàtt gàtt ñu tegal leen 2 millions wala 5 millions.
Non, loolu mën na bari tamit. Xam na nañuy def, nañ leen tegal 1 million comme que weeru koor lañ nekk. Ñoom xam naa ne ñoom seen affaire du dox.
Oui.
Léegi ñoom du coup ñoom mën nañ nekk di préparer ak affaire yooyu. Boo leen joxee 1 million, nga jox leen 500 000 avance ci biir weer bi, ñoom mën nañ préparer seen affaire, jënd seen matériel et tout. Après le reste ñoom.
Ok.
Le reste après jour kii bi ñoo.
Kon léegi ma kale 1 million bi quoi.
Kale 1 million pour l'instant.
Ok, kon baax na.
Loolu laa gis de.
Baax na, léegi loolu la ah. Kon léegi kañ lañ leen di seeti? Xanaa suba?
Ah, demain ñu dem fa.
Demain.
Demain ñu dem fa, waaw.
Demain bonne heure?
Ah, boo libre rek. Man toute la journée defuma dara.
Libre. Léegi jàng. Yow la tax ñu koy def demee, est-ce que duñ ko def tey?
Waaw, mën na nekk tey. Boo paree man pare na, am benn problème.
Waaw, amul solo. Léegi nañu dugg ci parrain yi nga xamante ne moom nga wax.
Waaw, parce que man maa ngi ci doon xalaat.
Ak marraine.
Après bi partenaire yi jàll, xam nga mën nga am partenaire mais aussi mënut a ñàkk ay parrain ak yooyu.
Oui.
Parce que ñun fii lañ koy defee, ca partenaires yi tamit fii lañ dëkk. Dañoo am seeni nit aussi. Du coup man amoon naa Samba Sène.
Samba Sène.
Moo nekk France.
Moo nekk France, ok.
Waaw, man amoon naa ko, moom mën na nekk partenaire. Parce que c'est un gars cool ah. Bu baax la, wax dëgg fa ne Yàlla.
Ok.
Sincèrement aussi amoon naa Mouhamadou Fadel Koné. Moom moo nekk président mouvement Access.
Mouhamadou Mat Ma.
Mouhamadou Fadel Koné.
Ok.
Waaw, président kii nii mouvement Access. Moom tamit mu nekk waa ji jàmbaare aussi.
Ok.
Ci liggéeyam.
Oui.
Te moom tamit foo ko woo daf lay wuyu si.
Waaw, loolu rek lañ ci soxla nag.
Sincèrement parler. Aussi tamit mën nañu am monsieur le maire Adama Sarr.
Adama Sarr.
Moom tamit tout le temps mu ngi nekk ci ginnaaw jeunes yi di leen jàppale.
Waaw, loolu kese la, loolu kese la. Parce que ki nga xamante ne day jàppale jeunes yi moom day baaxale quoi.
Waaw, man trois yooyu laa xalaatoon pour l'instant. Du coup yow bu fekkee am nga ñeneen ñoo si dolli tamit mën nga ko ci yokk.
Ok, est-ce que duñ ci dolli Abdou Ndoye?
Abdou Ndoye, waaw, mën na nekk.
Ak Woli.
Wali. Waaw, si tu veux mën naa leen bind fii tamit.
Ok.
Ñu yokk ko ci comme ça day gën a neexal affaire yi.
Waaw.
Waaw.
Kon ñooñu, kon léegi dañuy am 5 ans.
Cinq, am nañ cinq, waaw.
Ok, kon léegi amatul toogaay.
Mu dul toogaay kay.
Ok, dañuy dem.
Fi noonu ba pare ñu des comme booy yi ñoom ñun lañu wóolu.
Waaw, ñun rek lañu wóolu.
Ñu ko faaw ñu teel ci dox.
Xam nga ne dénkaan dafa fort, dénkaan dafa fort.
Waaw, dafa fort de moom.
Dénkaan dafa fort.
Yow léegi gérer loolu rek, ñu dem te ñëw.
Ok, cool.
Ñu gisee ak famille Seck bi.
Aywa, mun na nekk.
Saa ñu wax ak ñoom.
Aywa, mooy loolu.
Moo gën a wóor. Gérer sa bagage yi bu baax.
Ah, man de mooy loolu, ñun moom xam nga ne ñun moom amuñu problème boobu.
te Waaw.
Mooy loolu.
Aca, nañ dem.
Aca, ok.
Man de pare naa moom.
Aywa.
Waay ngewal, waay fii mooy ngewal.